أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne nañu taamoo bàyyi xel ci seen web TV bi alzahratouba.com. Fépp fu ngeen mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi, waaye itam di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di leen baal àq ci weer bu sell bi nga xamante ni ci la ñuy dugg, di weeru koor, nekk weer bu màgg, nekk itam weeru yërmande, nekk weeru barkeelu, nekk weeru jaamu Yàlla. Ñu ciy profité waale ci suñu mbokk téléspectateurs yi, baal ñëpp àq ci loo xam ne ni ay kàddu la yu fi jóg te neexu leen wala waruñu ko woon yëkkati. Ñu ngi ciy baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di leen sant bu baax, leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne ñu koy bàyyi xel jamono bu nekk. Comme niñ leen ko diggee woon ne fépp fu nga xam ne ni liggéey jumaa ji toll na fi, seen web TV bi di alzahratouba.com dina jóg ànd ak équipe am ñëw di leen ko toppal, leen ko saytul. Yéen ñi nga xam ne yéen nekk bitim réew wala itam mënu leen di ñëw à chaque fois ci dëkk bu sell bi di Touba, leen toppal liggéey bi, leen ko wan fa ngeen nekk, ngeen di xam fan la toll ak itam fan la liggéey bi jëm. Loolu nag tax tey jii liggéey bor la ñu dikkaat, ñëwaat beneen yoon, comme defoon nañ première émission bu njëkk ci loolu ba ngeen gisoon ko, apprécier ko seen bopp. Kon ñu ñëwaat nag beneen yoon ngir xoolaat fan liggéey bi toll. Yaakaar naa ni état wu travaux yi avance na trop trop trop, ba ni ma koy faral di waxee, bett na murit yu bëri wala bett na taalibe yu bëree bëri, parce que foogoon nañ ni heure bi du fekk li nga xam ne moom moo di liggéey bi toll fii. Gis ngeen fii ci sama ginnaaw, fi la benn soror bi jógee ci suuf di ndee, gis ngeen ko, ñu ngi koy gas. Gis ngeen ban bi ak liggéeykat yi, ak am na sax yoo xam ay poto yoo nga xam ne ni moom mooy jógee ci suuf, yoo xam ne ni déjà jóge na fi ba pare. Beneen soror bi nga xamante ni itam moom mooy jógee, moo nekk ni ci sama ndeyjoor tamit, travaux yi commencé na ba daanaka bu ñu jógee ci biir rek dañuy daal di commencé foofu li nga xam ne moom mooy gas bi, ndax étude de sol yi may fàttali ni defoon nañu ko bu yàgg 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 yàgg. Weeru koor gi nag xam naa ni métti na trop trop ci li nga xam ne ñoom ñoo di liggéeykat yi, mais terewul seen pastif ak seen bëgg liggéey bi tax na suba ak ngoon, guddi ak bëccëg ñu ngi ci, parce que xam ngeen ni liggéey bi ba guddi dañ ciy nekk, taal ay projecteur di liggéey, ndax xam ngeen date bi nga xamante ne ni moom la ñu ko àppaloon, sëriñ bi bëggul mukk rek date boobu ñëw te liggéey bi pareegul. Xam naa ni damay ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu cadreur yi, ñu yéeg ci kaw wan leen li nga xam ne moom moo di soroor yi nga xam ne jamono ji xolli nañ ko ba pare, ba war cee changé beneen marbre. Jamono ji liggéeykat yi ñu ngi foofu di ko xolli. Kon xam naa damay ànd ak yéen ñu xool état wu travaux yi fan la toll, après ñu dellu siwaat ak ay interview yoo xam nañ ko seq ak liggéeykat yi. Kon jërë ngeen jëf.
طوبى لعبد المريد الصادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد الصادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه السعاد من المناقب ما لا يأتي قلم ولا لسان بخط أو حكايات. من التفاخر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الريادات. إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات الغرور مع سخاوات. منها توقف عن قول وعمل حتى يروا صحيحا في شهادات. منها تلازم خوف الله مالكهم على البدايات مع حال النهايات. إذ البداية خوف ذنب يجرهم وفي نهاياته دار الجلالات. منها تلازمها بالناس دون رياء من كونها ذات مال والخيانات. يرون أنفسهم دون الورى أبدا وأنهم لم يليقوا بالكرامات. وأنهم فسقوا فساق كلهم وأنهم لم يليقوا بالإجابات.
Yaakaar naa ni koor gi xaw na laa jàpp. Naka ngeen di dundee liggéey bi jamono ji?
Waaw, koor gi moom comme d'habitude rek, moom dana dolleeku, coono bi dana dolleeku tuuti, mais tey dañuy sant sëriñ bi rek, boole liggéey bi koor gi rek, tey ñaan Yàlla nangu lépp.
Yow ci ban pàcc nga yëngatu?
Man maa ngi ci wàcc waa ciment, ñiy kuule, ñiy foore. Fi mu toll nii ñoom nga dégg ñuy liggéey noonu, ñoom ñooy gas, machine bay gas. Ñoom bu ñu gasee ba pare nag, ñun ñooy kuule, ñoo yor machine bi kuule. Mooy bu xonk bële ca ginnaaw, xam naa bu ci kanamee bu ko saay mën a jël rek, waaw.
Léegi yéen instant yi seen heure pause da ngeen di noppalu wala da ngeen li ngeen waroon def da ngeen ko def ba pare?
Dafa tombé suñu heure pause nag, mais aussi li ñu waroon a def it tàmbaleeguñ, parce que ñii foore pareeguñ. Mais buñ paree rek tombé suñu heure pause jeex, gars yi reprendre. Mais amuñu heure nag, dañuy liggéey des fois ba 23 heures, loolu moo tax.
Naka nga gisee liggéey bi, ndax avancement bi yaakaar nga ni date bi dina ci yegg?
Moom Date bi moo Yàlla xam nag, parce que liggéey bi xaj na ñun boog bu fekkee ñun suñu date dinañ ci yegg moom, mais xaj na maçon yi la ñuy wax, parce que équipe bii fi nekk ñoom fondation rek lañ yor, ñoom ñooy defar micropieux yi, mooy keno yi jëm ci biir suuf. Ñoom nag buñ paree dañuy dem, maçon yi ñoom ñooy ñëw def seen liggéey bi ci des. Bu retardement day am nag ci ñooñ lay doon, waaw.
Yow depuis commencement liggéey ba léegi yaa ngi ci?
Ba léegi maa ngi fa, waaw. Tey ñaanit bu ñuy joxe caabi yi mu fekk ma fi, incha Allah.
Tur bi naka la, fàttali ma?
Mouhamed Fam.
Mouhamed Fam, jërëjëf, merci beaucoup. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Siyaare nañ, ñoo ngi lay siyaare.
Tur bi naka la?
Aliou Ngom, Baye Fall.
Ah, Pape Aliou, naaj bi tàng na de.
Tàng na, waaye nag sëñ Touba jar na ko de, waaw.
Naka nga gisee liggéey beeg jamono ji fi mu toll?
Xanaa di ñaanal sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke mu yàgg fi lool, te naal yi mu naal mu dem ba eggale ko ci doole sëñ Touba, tam naalaat leneen. Di saa bu ñu xëyee dañuy gën a laxasaayu kontaan ci liggéey bi, ndax mënuñoo am sëñ Touba, mënuñoo am ak payam.
En tant que liggéey bu mel ne maçon metti lool, naka ngeen koy gérer ak koor gi?
Ah, jaayante Yàlla ak sëñ Touba rek, sëñ Touba moo ñu ci jàppale rek, waaw. Liggéey sëñ Touba, jumaa ji moom moo ñuy jàppal boppam rek, moo ñuy jàppal boppam. Dañuy liggéey te duñ ko yëg sax.
Est-ce que liggéey yu mel ni yaa ngi ciy doog a participer?
Déedéet, yàgg naa ci de.
Ah, ci affaire jumaa ak yooyu.
Waaw.
Mais bu mag bi moom yaa ngi ciy doog a.
Waaw, yàgg na. Deuxième fois Bawal, maa ngi doon liggéey ci Bawal entreprise jamonoy sëñ Saliou, ñu ngi koy yokk, liggéey naa ci. Waaw, jamonoy sëñ Saliou liggéey naa ci.
C'est la deuxième fois ngay liggéey ci jumaa.
Waaw, deuxième fois, waaw. Waaw, xéewal la, waaw. Di ñaan sëñ Sidi Muxtaar Mbakke mu yàgg fi lool nag te wér, waaw.
Jërëjëf. Kon xam naa ni Seex dañuy ànd ak ñee moom, mel na ni koor gi xaw na leen jàpp. Ñi ngi nee toog di nelaw rek, mais nee nañ seen heure pause jamono ji dafa jot. Dafa am loo xam ne moom la ñuy def ba pare, buñ ko defee doog a bàyyi ñeneen ñi ci des nag. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Sëñ bi, na ngeen def? Ana waa kër gi? Dañ leen bëggoon laaj liggéey bi ak koor gi naka lay demee jamono ji.
Métti rek, mais nag neex trop. Ginnaaw Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal moom. Li fi moom dara neex, dara métti ci, lépp neex.
Jamono ji la moo tax ngeen pause wala da seen liggéey dafa jeex ñu leen war a ñëwaat?
Waaw, man fi mu nekk dama nekk pause, man maa yor kii mécanique bi. Waaw, dépanné naa ba pare, maa ngi toog di noppalu di xaar leneen.
Pause bi ñaata heure lay durer?
Ay 30 minutes rek, après 30 minutes rek, le temps jàpp julli delluwaat ci liggéey bi. Loolu rek.
Fii ci jumaa ji ngeen logé wala da ngeen ñibbi seen ay kër?
Non, ñu ngi logé ci biir dëkk bi. Dañuy liggéey ba ngoon, ñu wàcc dem ci dëkk bi logé foofu.
Yow ci dëkk bi nga cosaano wala fi nga dëkkoon avant ngay liggéey?
Non, man Dakar laa dëkk, dama ñëw fi rek pour liggéey soror yi. Loolu rek moom fi indi, liggéey soror bi rek moom fi indi. Masaalikul Jinaan lañ jóge ñëwaat fii. Waaw, ñoo liggéey si fii soror yi, mais nag dëkkuñu fi.
Yan jour de repos ngeen di am, ndax amuloon jour de repos?
Amuñu jour de repos tant que li mu ngi pare, ñu ngi liggéey rek, amuñu jour de repos, dañuy pare rek. Waaw, tous les jours dañuy pare.
Kañ ngay dem si njaboot geeg yooyu?
Xanaa saa yu ñuy pare, saa yu ñuy liggéey ba wàcc rek, wàcc ba pare la ñuy dem. 7 heures du matin, des fois 8 heures du matin ba 10 heures, 11 heures, ça dépend.
Fàttali ma tur bi.
Ah.
Fàttali ma tur bi.
Ousmane Diouf.
Ousmane, dinaa ñëw nga jàngal mécanique. Yow dafa mel ni da ngaa sonn, Diop nga sant xanaa?
Non, Thiam la, Thiam.
Sonn, koor gee la jàpp.
Koor gi dafa tàng, Touba daa tàng nag. Touba daa tàng jër.
Mais fi nga tëdd nii tàngu?
Waaw, fi ëpp tàng, fi mu tëdd nii daa tàng jër, yow karo yi daa tàng jër.
Ñaata heure nga liggéey la temps ngay pause?
Léegi maa ngi dóor ay 15 minutes rek moom laa tëddagul fii.
Yow ban équipe nga bokk?
Soudeur. Man maay soudeur bi, armature dugg ci biir, man maa koy préparé. Weñ ñuy dugal ci biir 22 mètres la pour soror bi, maa koy préparé mu dugg ci biir ba jeex. Waaw, 20 centimètres rek ci mooy génn ci biti.
Des ci ngoon gi ñaata heure nga siy liggéeyaat?
Waaw, léegi ma jógaat, yow ma jóg naa ba nga koy soo noppee nag ma jóg. Ba 19 heures, waaw, dog sax fii ñun dañuy dog rek nekkaat ko ci. Waaw, dañuy dog tegaat ci kawam amul.
Ok, merci, jërëjëf.
Maanaam tube yi ngay gisee yi yenu soror bi yëpp, lépp moo koy defar yëpp par ay 6 mètres, 4 mètres, 3 mètres, ça dépend, lay rattaché Ba mu tëdd 22 mètres, ñu koy yëkkati di ko dugal ci biir parce que mooy yenu soror yi.
Loolu liggéey bi coordination la laaj parce que ñi mécanique beeg soudeur yeeg yëpp.
Coordination bu rëy la sax, coordination bu rëy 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 bu rëy rëy la.
Ngay bind nii instant yi yow?
Man kii yëpp ay dama doon relever ay numéro pièces yoo xam ne moom laa war a andi monter. Waaw, moom laay, voilà. Saa yu ma jëlee pause rek, li ma liggéey yëpp dama koy bind, li ma war a ut aussi dama koy bind, noonu lay def.
Salaamaaleykum. Tur bi naka la?
Jaaji Njaay.
Yow ci ban pàcc ngay liggéeyee?
Man de moom ahlu fépp laa. Waaw, dinaa dugal, damay dugal fer, di dugg ci mécanicien bi, di tànq ban, di jëli ciment. Man fu mu lépp rek, fu taxaw rek foofu fa laay dugg.
Kon di nga sonn de.
Ah, dinaa sonn, mais nag yàggul, coono yàggul, du yàgg quoi.
Pause bi ñaata heure lay durer?
Non, man nag li may diire ci pause dana bari de, man wax dëgg yàlla, ndax su ma xëyee maanaam comme 8 heures bi, su ma demee ba ay 1 heure, 2 heures yooyu, 2 heures damay toog ba 3 heures ma jógaat. 3 heures nag su ma jógee, après ndogu bi laay toogaat.
Mais liggéey bi da am benn changement par rapport ak bu fekkee du koor gi, ndax du ngeen ci gën a sawar bu nekkee wooru leen ak yooyu?
Si, am na changement parce que wax dëgg yàlla koor gi, avant koor gi bëccëg, guddeeg bëccëg mun nañ ko dóor, mais koor gi mënuñu dóor guddi bi. Avant koor dañ doon dóor guddi di dóor bëccëg, mais biir koor gi moom mënuñu dóor guddi, bëccëg bi rek la ñuy dóor, waaw.
Naka nga gisee liggéey beeg, ndax kontaan nga pour participer ci liggéey bi ak lu muy metti metti?
Waaw, moom kay moom saa su ne ñun kontaan, moom kontaan la ñuy liggéeyee sax, ndax man moom saa su ne sikru laa. Ñun sikar la ñuy, bu ñuy jël armatique comme micro P bi, bu ñu koy jël dañuy sikar, bu ñu jël ciment bi di indi tamit dañuy sikar, bu micro P buy dugg suuf tamit dañuy sikar quoi. Waaw, daal li sikar la ñuy liggéeyee. Waaw, ñun dañuy bëgg ba saa yi ñuy wàcc.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñi seetaan di ñëw bàyyi xel. Tey ji loolu leen jëleloon ci li nga xam ne moom moo di liggéeyu jumaa ji, bokk ci yeesal ko, gën koo taaral, waaye itam gën a yokk li nga xam ne moom moo di soroor yi, jëlee ko ci juróom ba ma yegg ci juróom-ñaari soroor ci jamonoy Serigne Sidi Makhtar Mbacké, xalif général kullu murit, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Loolu nag xam ngeen ni ba mu ko yëkkati ak léegi, daanaka avant màggal Touba, sas bopp bu nekk 100 dërëm ngir ñu dugal suñu ñàkk ci li nga xam ne moom moo di ci liggéeyu Serigne Touba bi. Mu nekk itam lu am solo, ay coppite yoo xam ne ni jumaa ji chaque fois day gën a laaj ñu gën koo soppi, mu gën a méngoo ak jamono, comme ni ñu koy waxee, ba mel ne jumaa ja nekk ca Madinatul Munawara, comme ni Serigne Touba méngoowee mbiram, méngoowee ak mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci roy gum ko roy ak bëgg gum ko bëgg. Loolu nag tax na murit yëpp war nañ cee jàpp, war nañ cee dugal seen loxo. Ba léegi jamono ji mën nañ ne xaalis bi Serigne Sidi Makhtar Mbacké doon laaj ci jumaa ji mat na ba des, waaye terewul jamono bu nekk murit dafa war di jëfe li nga xamante ne ni moom moo di ndigal ak dooleem ak ñaqam di ko dugal ci li nga xam ne moom moo di liggéeyu Serigne Touba bi mi nga xam ne ni moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg. May fàttali tamit di wax ne nii lañ koy fas yéenee jàppee jamono bu nekk, fu liggéey bi toll rek daañu leen ko jéem a wan, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fépp ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Di wax ne tam seen web TV bi alazhartouba.com fas yéene naa jóg ngir changer programme bi nga xam ne moom la leen di présenté chaque fois ci lu jëm ci wàllum koor gi, ndax xam ngeen ni koor gi dëkk bu sell bi ci Touba day indi geneen xar kanam gu yees ngir gan gi nga xam ne ni moom la Serigne Touba doon wax, muy gan gi nga xam ne moom moo di weeru koor, ñu mën a sentir ne jamono ji nit ñaa ngi koy dund bu baax a baax. Ngir loolu nag daañu def ay reportage ci ñu jëm ci Baye Fall yi, dem ba Njaareem, ak itam lu jëm ci ndogu yi am fii ci biir jumaa ju sell ji. Ngir loolu lépp nag daañu fas yéene coppi li nga xam ne moo di programme bi. Gis ngeen liggéey yu am solo yi nga xam ne ku mel ne Serigne Lamine Touré mi ngi koy def, sequ ko ak Alwa Wafa ak yi nga xam ne yëpp daal gis ngeen ko jamono ji. Daañu ci gën a redoubler ay effort ngir wan leen lépp li nga xam ne moom moo gën ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye itam lépp li gën ci liggéeyu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Leen gërëm bu baax a baax, leen ndokkeelaat beneen yoon ci weeru koor gi, leen baalu àq, leen baal àq, di gërëm tam équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon tey jii ba ngeen mën ñoo teg bët ci cadrage bi, l'infatigable Serigne Cheikh Samb ak Serigne Son.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بالهديات.